C'est Serigne Touba, c'est Allah qui a voulu que Serigne Touba soit un secret et le plus grand secret que l'humanité n'ait jamais connu et ne connaîtra jamais. Et illustré par son vers dans les xasida ilaa la xaada maalam yakuni wala yakunu abadan li mun ku ni, ndax bu ko waxee kon dañuy wax ana gën a mbindeef.
C'est vrai.
Parce que xamuñu la kan ba léegi, nit ñi xamuñu kii wax kan la, moo tax xamuñu kii di wax kan la. Kii nag moom ak téere bi ñoom ñoo ànd. Kii moo nu mën a xamal téere bi, ndax kii téere leer gi la, kii di téere bi. Ñoom ñaar ñoo mas a ànd depuis que la création, ba koy créé, ba ñuy àdduna, ba ñuy bind ba àdduna ba léegi, ñoom ñaar ñoo mas a ànd.
C'est vrai.
Boo fekkoon tey jii benn camion bu taxaw, bopp camion bi da ngay wax ni keesu camion baa ngi nii.
Bien sûr.
Nga fekk kees camion bi, nga ni kees camion baa ngi nii. Ñoom ñaar bu nu àndee tamit du changé, da ngay wax ni camion baa ngi nii.
Bien sûr.
Mais léegi bopp camion bi lu mu taxawee mooy xaadimu kees gi, ndax fu kees gi dem bopp beek fa yóbbu. Noonu ñuy déggee Xaadimu Rasuul. Bu ñu koy déggee na rek day yomb. Kay jërëjëf. Ah, dégg nga, waaw.